Auzu billahi mina seytaani rajiimi. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci Yonentam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Fooy mën a nekk, ñoo leen di ziar, di leen ñaanal jàmm ak gudd fan, wér, xéewal yaatu, defar àdduna ak alaaxira, rawatina yéen ñi abonné ci Daaru Salaam Sifaahu. Di wax ne Daaru Salaam Sifaahu dana seet, bu la seetee wax la sarax wala wax la sa càngaay, foo mën a dem defe ji ko, nga dem defe ji ko. Xam sa sarax nag dafa baax. Boo xamee sa sarax, xam sa rawaan. Sarax mooy gàllankoor doomu aadama li ci bari, te sarax tamit day ubbi nit. Boo xamee sa saraxu rawaan di ko def, dalay musal ci lu bari, en même temps day dolli say xéewal. Kon jullee tamit ñaari alam yi baax na, loolu moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko digle. Alam nasra ñaari rakkaay fajar yi, da ngay teel a jóg nag nga jàng ci benn alam nasra, bu jëkk toppaat alam tara kayfa. Ci kàttan suñu borom, ku koy jullee tamit da nga mucc ci pexem noonu, lu am solo la. Kii nag mooy tabat yadaa. Tabat yadaa nag muy saar wu yéeme, di saaru am solo, di saaru yéeme yéeme yéeme, te li mën a dindi ci liy yàqal doomu aadama ak li mën a def dafa bari, surtout baatam bii ñuy wax fii jii di xa, li mën a def dafa bari. Fii jii di xa rek dafa mën a toj liggéey, fii jii di xa rek dafa mën a joxe bayre, fii jii di xa li muy def dafa bari, te loo xamante ni ci wàllu doomu aadama rek ci la koy def. Tabat yadaa nag muy saar wu yéeme ci wàllu ku am ay problème wala wàllu ku nu liggéey, moom daf cee gaaw. Muy saaru doy war daal, xeexukaay la tamit nag. Ma na ci def baatam bii di wax sayas laa naaral rek, ma na ci def xeex boo xamante ni kenn mënu ko wax, waaye loolu ëpp na wax nit ñi di ko dégg. Waaye tabat yadaa daal mën na lu ne ci wàllu xeex, mën na lu ne ci wàllu dindi liggéey. Baat ba nag li fii jiit tamit mën na ci dindi liggéey, mën na ci bayre, muy lu yéeme. Fii jiit dong boo ko bindee ci xobi dem 111, nga wut 111 xobi dem nga def ko ci, boole ko cuuraayu liban di ko suura, da lay jox bayre, da lay ubbi. Fii jiidi xaa dong waxaat naa ko fi, nga bind ko 111 di ko wis ci sam njaay, day dem. Fii jiidi xaa dong nga bind ko 100 dana toj liggéey. Fii jiidi xaa nga bind ko 35 dana toj liggéey. Fii jiidi xaa daal nga bind ko 111 kese day toj liggéey. Baax na lu bëri, lu yéeme yéeme la moom fii jiidi xaa, baat bu doy waar la, doy waar. Kon fii jiidi xaa li ci lépp mënees ko wax, surtout ta saar bi nag. Tabat yadaa nag bii 40 yoon nga koy bind ak benn, muy 41. Ba ginnaaw bi nga ko bindee 41 ba pare nag, da nga koy teg ne nga wut reenu kaani ak fu lu mel ni medd mu deewoon ba pare, nga wut ko daal di ko fay ca suuf sa ngay wut nag, daal di ko fay teg, comme lu ñuy wax ne mbaam mu deewoon fa mu tëddoon nga am suuf sa, wala fas wu deewoon nga tëdd fa mu tëddoon nga am suuf sa, wala xar mu dee sax boo ko fekkee mu dee fa mu tëdd nga fexe am suuf sa. Loolu mooy suufu su medd. Boo amee loolu ba pare nag, am nga reenu kaani, nga boole ko moom, nga def ko saafara di ko sangoo, def ko xàmb siwo 5 litres nga koy def, wala nga def ko siwo lii daal, yaa xam loo ko mën a def rek, waaye nga boole ko nga ko sangoo 7 fan. Lu gaaw la ci toj liggéey bu mu fekk ci yaram da koy toj. Da ngay bind kon 40 tabat yadaa ak benn, muy 41 yi ngeen giñ ci suuf. Boo ko bindee ba pare nag, nga wut reenu kaani. Boo amee reenu kaani ba pare nag, nga wutaat suuf soo xamante ne nii medd fa dee, lu mel ni fasu dee, nga fekk fa mu dee, fa mu tëdd rek nga wut fa suuf, wala mbaam wala xar wala bëy. Boo wutee suuf sa nag, nga koy boole nga sangoo ko 7 fan. Ci kàttanu suñu borom, képp ko def lii de, liggéey bu mu fekk ci yaram da koy toj ci lu gaaw. Liggéey day dindi yaram wu diis, day tax nit ku woyof, ndax liggéey day diisal yaram, cat day diisal yaram, te loolu la koy dindi tamit. Day dindi cat, ay gàllankoor yu nekk ci yaram yëpp da koy dindi. Kon yow leen ziar, di leen ñaanal jàmm nag, gudd fan, wér, di ko sàkku ci yéen tamit. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.